Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la gaaw 2 fan ci weeru maamu koor ci atum 1442 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 16 fan ci weeru janvier ci atum 2001. 2 fan bokkul ci lim yu fàtt yi, bis bu rafet la. Manees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel na ñoom. Bu dee bisub gaaw bi, liñ ci gën a taamu mooy ku ca watu, liñ ciy tere tere ak wattandiku mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga nu defal mujj gu rafet ci mbooleem mbir yi te musal ñu ci gàccey àdduna ak mbugalum alaxira. Allahumma ahsin aqibatana fi l umuuri kulliha wa ajirna min xisyi dunya wa azabi al axira. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne danga bàyyi col gu seer gu am valeur ngir toroxlu jëm ci sa boroom te fekk man nga ko, nee na ëllëg yowmal xiyaam sunu boroom dalay woo ca kanamu mbindeef yépp, daldi lay tànnloo ci colug way gëm Yàlla ña gu la ca soob nga sol ko. Xadis bi at-Tirmidi moo ko nettali. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 6 waxtu wu tegal 17 simili wu toftal 35 raf. Tisbaar 13 waxtu wu tegal 43 simili. Tàkkusaan 16 waxtu wu tegal 43 simili. Timis 19 waxtu wu tegal 1 simili. Gee 20 waxtu wu tegal 12 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala Saalum, 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant mi dana fenk 7 waxtu wu tegal 30 simili yu toftal 35 raf, di so 18 waxtu wu tegal 56 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.